Salaam sama gars yi, ziar naa leen et j'espère que vous allez très bien. Tey nag ci dossier Sweet Beauté bi laay wax.
Naby Vision.
Donc li tax ma koy def nag mooy démb laa xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef, ku nekk ci ñun dossier bi daf la bàyyil benn góomu xol boo xam ne saa bu ñu ko tuddaatee day yeewuwaat. Moo tax ma ne dossier bi dafa ñu causé ay dommages yoo xam ne ñun sax xamuñu fu mu àgg. Daf ñu créé benn feebar boo xam ne saa bu ñu ci tuddaatee ci dossier bi, parce que man démb bi ma seetaanee Ndeye Khady Ndiaye di wax te bëri naa ci ay morom, dafa ma delloowaat mars 2021. Bi ma ko doon seetaan dama doon tiit, dama ko doon seetaan di tiit. Loolu moo lay wan ne ñun ci suñu bopp dossier ba tey bàyyeeguñu, daf ñu bàyyi benn genre feebar. Démb bi ma seetaanee Ndeye Khady Ndiaye laa xam ne képp ku respecté wul Ousmane Sonko war nga koo respecté, xam ne Yàlla suñu borom moo ko tànn, mais Yàlla suñu borom moo ko teg loxo. Ndax yéen a ngi rappelé wu mars 2021, man sama bopp rek laa mën a xam, mënuma woon jàng lu dugg, dama daan toog di passer des nuits blanches parce que dama xam doole yi état yor. Mais dama xam, dama daan toog ma ne oh, ñun ñàkk nañu, ñun ñàkk nañu. Ndeysaan Mamadou Dia ñàkk nañ ko, mais dañuy ñàkk Ousmane Sonko. Loolu laa doon wax, di julli di ñaan. Ku ma xam sax mu nekk ku mën a ñaan, mën a ñaan la Ousmane Sonko, tellement dama tiitoon xam li état capable. Waaye nag ci laa jàngee ne Yàlla ku mu protéger rek nga protéger wu, parce que ban force extérieure moo capable mën a dajale ci dossier boobu ñetti nit ñu jub, ñetti nit ñu jub, muy capitaine Touré, di Ndeye Khady Ndiaye, di Alfousseyni Gaye. Pour man coïncidence bi leen boole du coïncidence, loxo Yàlla la. La nature ne peut pas pour un seul dossier boole ñetti nit ñu jub. Loolu may wan ne Yàlla moo nekk derrière, c'est la main divine moo protéger Ousmane Sonko ba liñ naan traquenard bi ñu ko lalaloon, piège bi ñu ko lalaloon daanuwu ci. Moo tax ku Yàlla sàmm rek, Yàlla rek moo mën a sàmm nit ñi, Yàlla rek moo mën a protéger nit, Yàlla rek moo am doole. État amul doole, kenn amul doole. Dossier bii nag, ne serait-ce que pour suñu doom yi ak suñu sët yi, dañ ko war a leeral ba mu leer nañ. Leer na ba pare sax, waaye ñi nga xam ne ñoo nekk derrière ce complot dañoo war a dem derrière les barreaux, parce que complot bi tax na 80 familles endeuillées, 80 personnes décédées, ñàkk seen bakkan, lépp ndax dossier bi.
Naby Vision.
Parce que gannaaw mars 2021, même après dossier yi, manifestation yi amaat, c'est suite à la condamnation de monsieur Ousmane Sonko, mooy yu mujj yi juin 2023, ay nit yu bari dee ci. Donc ne serait-ce que pour honorer la mémoire de ces victimes, ñi nga xam ne ñoo nekk derrière ce complot doon ko def juste rek pour toog ci nguur, yàgg ci nguur moo leen ci dugal, dañoo war a dem derrière les barreaux. Loolu le régime en place nous le doit. Te l'amnistie nag n'a rien à voir avec le dossier Sweet Beauté. Amnistie xam nga la couvrir les manifestations, les crimes de sang, mais dossier bi en tant que tel mën nañ ko boîte suba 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 situer les responsabilités, parce que devoir de vérité boobu dañ ko am vis-à-vis du peuple, parce que tout le monde nag a souffert dans sa chair. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Moo tax lii la Olof di wax naan lépp lu fen tabax, ay fen moom lépp lum tabax bu dëgg ñëwee yàq ko. Waaw, billaahi, boo xoolee Macky Sall bi mu fi nekkee ni mu concentré woon ci ay complot Ousmane Sonko, ànd ceeg ay Adji Sarr ak ay waa nitam yu nekk APR, boo concentré woon ci réew mi, réew mi romb na fii bu yàgg. Ñu jël benn nit di ko manipuler. Adji Sarr bala maa dee mu naan, ñu naan ay Adji Sarr nee na dafa bëgg a jéggalu parce que booba dañ ko utiliser. Buñ la utiliser ñàkk laa utiliser, yow du tey justice def liggéeyam ci yow.
Naby Vision.
Magum jëmm nga ku tegoon fii 100 francs teg fii ay xal, doo fi bàyyi xal yi, doo fi bàyyi 100 francs yi di dem ci xal yi. Xàmmee nga, ràññee nga, doo xale, loo fi defoon yaa ko tey. Waaw, fii la fi Macky Sall nekk ngi di complot Ousmane Sonko, di ko jiñ yoo xamante ni dara du ci dëgg, lépp ay sos la, ay fen la ngir intérêt yi politique kase. Tey loolu yëpp jeex na. Waaw, moo tax Ndeye Khady Ndiaye mii ku jar a sant la, parce que ba wax dëgg mettee la wax dëgg, bàyyiwul ba wax dëgg yomb muy wax dëgg de. Man am na nit ñoo xam ma leen gis ci réseaux sociaux bi, ñaari loxo laa leen di nuyoo, parce que damay gis ni kii nii ba mu mettee jàmbaar la woon. Xam nga nag lu sotti am borom. Am na ñoo xam sax léegi ñi ngi jege jege lu Sonko, ñi di génn di wax, influenceurs yi bëri, ñi waxal Pastef bëri, ñëpp lépp bëri. Mais tolloon na fi guddi yoo xamante ni si ni saay wax ay ah li may wax yàggul de. Tolloon na fii guddi yoo xamante ni si ni ñiy wax ci réseaux sociaux bi di génn ñemey wax dëgg dañ koy compter. Waaw, mais nag instant bi loolu yëpp jeex na, ku ne di nga jug profito, waaye xàmme nañ bukk yi, xàmme nañ lépp, na ran yi di jub rek. Ndeye Khady Ndiaye, jërëjëf, jërëjëfati. Ba mu mettee nga taxaw seede dëggu Yàlla gi, ndax xam ni Adji Sarr dañ ko doon comploter di ko jox xaalis, mooy ñoom Macky Sall ak ay Maître El Hadji Diouf, ñu pour ñu jàpp Ousmane Sonko. Bañ fi defee interview mu toog, Maître El Hadji Diouf nekk ci wetam, ak yooyu yëpp ay film yu fi jaar yi fi ñàkk fayda.
Gars yi, démb ngeen découvrir beneen visage bu gën a atroce, bu gën a hideux des personnes qui nous dirigent là.
Naby Vision.
Mais ñii nguur jaral na leen lu nekk. Ndeye Khady Ndiaye, torture bu ne teg nañ ko ko, torture psychologique, corruption, lépp pour mu sedd rek ñu taxal doomu jaambur lor ko. Ah mais commandant Abdou Mbengue, kenn du yow. Ndaw si li mu nett la ci yow, booy yow yaa sadi. Yow un nourrisson bu matul sax 800 grammes, kii war koo nampali nga ne ko na dee. Yow xanaa amoo doom? Yéen da ngeen a jàpp ne homme de tenue c'est à l'abri de l'humanisme. Gis nga, nit bu ci humanisme génnee, nit desatu fa. Surtout bu fekkee Yàlla jox def na ko nit kuy am, kuy yor arme, am pouvoir, c'est un criminel en puissance. Mais dans cette affaire, on voit l'autre facette de l'homme de tenue, muy capitaine Touré. Capitaine Touré gor pire, ku waxoon ne moom xam na ne dossier bi mën na ci ñàkk liggéeyam, waaye du tee mu défendre dëgg. Loolu mooy nite, loolu mooy xam liñ la formé lan la. Parce que gis nga, obéissance war na am limite. Liñ comme niñ koy waxee, à une loi injuste nul n'est tenu d'obéir. Capitaine Touré a donné la preuve que c'est pas une citation, mais c'est un acte qu'on peut avoir dans la vie. Non, gars yi ñoo bon. Xaalis, torture psychologique, lépp def nañ ko pour ndaw si sedd rek ñu mën a jot ci Ousmane Sonko lor ko.
Naby Vision.
Jaare fee Jérôme Bandiaky, moom lu garaaw rek lu xam naa moom c'était un faiseur de sale boulot accrédité par Macky Sall pour être dans les mauvais coups. Nga xam ne fu ñu war a torturer nit rek def sale boulot, moom turam dafay feeñ. Après nga gis beneen jàmbaar bu ne feeñ ci dossier bi, ñu bëri xamuñu ko, mooy maître Balde. Man maître Balde su ma ko gisoon du ma ko xam, mais heureusement que Ndeye Khady Ndiaye tudd na ko, dina mën a dina des ci histoire, ci njàmbaaram ak teeyam ak ténacité aussi dans la droiture. To gis nga maître Balde, ñëpp dañ ko war a afficher, ñëpp xam ne kii mooy maître Balde, ndax mu jox exemple ñi nga xam ne ñooy ñëw ëllëg. Comme ça képp ku fi nekk avocat di nga nekk dans la droiture. Boo nekkul dans la droiture, ñu def la ni maître El Hadj Diouf. Li gën a grave ci affaire bi mooy boo xoolee, c'est les jeunes qui ont montré l'exemple, c'est les jeunes qui ont été du côté de la vérité, du côté de la dignité, du côté du sacrifice ultime au service de la vérité. Capitaine Touré, Balde, Ndeye Khady Ndiaye, fee kan nga fay gis ay ñoom maître El Hadj Diouf ak ña nga xam ne daana na ma Yàlla baal, ils appartiennent désormais à la poubelle de l'histoire du Sénégal. Et loolu du la nga xam ne dañ leen ko nominé, ñoom ñoo dem ñu choisir occuper place boobu.
Naby Vision.
Tey ils vont rester malheureusement dans l'histoire sombre du Sénégal. Te dossier bi maa leen wax ne justice dina am. Naqar bi ci Sénégalais yi am, nit ñi ci dee, lépp tegu ci ay fen, ay njuuj njaaj, ay wuruj. Dossier bi mënuñu ko bàyyi mu jàll. Même su ko gouvernement bi lijjantiwul, société sénégalaise mooy jóg taxaw xeex ngir justice am ci. Parce que lii mënul continuer nii, mënul continuer, ñii mënuñu continuer naqar wi ñu teg Sénégal di dox en toute liberté fii ci kaw suuf, mënul nekk. Jérôme Bandiaky moom fa mu nekk, comme mësul bëgg jàmm ci Sénégal, fa mu nekk bu mu fa am jàmm. Prisonnier yam nekkal nañ ko xañ jàmm ba mu xam ne nit loo bëggalul sa bopp bu ko bëggal sa moroom. Comme bëggul kenn am jàmm Sénégal, bu mu am jàmm prison.
Salaamaaleykum. Waa ma ne Fouta Tampi, yow bis boo dalee ci kaw Ndeye Khady Jeex, Ndeye Khady mi dal sa kaw, yaa ko dàq fen. Fouta Tampi ba mu tàngee di wax Ndeye Khady dina la ciy dugal, ndax ñun ñëpp la gisoon. Fouta Tampi yaa fi taxawoon na ci kër Ndeye Khady nga jóge, moo la jox caméra kasa yi na vidéo yi génn.
Naby Vision.
Ci nga bokk kay. Gis nga ñun ku mel ni man mi sax damay toog bu ñu tuddee sa tur ma défendre ne baal nañ ko. Mais Fouta Tampi bis boo laalee Ndeye Khady, patriote yëpp ngay laal. Ndeye Khady moo ñu la gënal. Ba mu mettee ta tàng, Ndeye Khady dafa nekk ci dëkk, ñu di ko génne këram, di ko jàpp, di mu am yor doomam, ñu koy yóbbu di ko yëndal ay session de recette ak lu nekk ñu di ko def. Instant boobu yow Fouta Tampi fan nga nekkoon? Yaa ngi taxaw di fen ci dëkk bi, ñëpp di la dégg, di saaga Ousmane Sonko, di waxal Ndeye Khady lu bon. Nga ne kenn du la tudd, dañ lay tudd, tudd François Hélène Gaye, tudd Koura Macky, tudd Trois Pommes, Abdou Nguer, yéen ñëpp la ñuy tudd. Adji Sarr da leen di tudd.
Pour yow say projet nii carrément daal nga toog di jaay sa jaay, patriote yi ñëw di la teral noonu noonu. Non, non, du continuer, sa fitna day jóg. Yow tamit Fouta Tampi, yow yaay kan? Yow yaay kan? Ndeye Khady ku ko tudd, patriote yëpp nga tudd, ku ko tudd dañuy dal sa kaw, mooy Ndeye Khady ak Ousmane Sonko. Parce que bu dul woon Ndeye Khady mii, ñun tey yàqu nañu. Ndax bu taxawoon da jël alal jooj ñu ko jox mu taxaw wax, kon ñun dootuñu am lu ñuy wax, parce que moom mooy bopp bi.
Naby Vision.
Mais daa taxaw Ousmane Sonko te mosu ko woo téléphone wax ak moom. Dëgg ñu taxaw jël bak bëgg a jël bakkanam, jël bakkanu doomam, mu taxaw na dëgg rek laay dox pour Sénégal baax. Ndeye Khady mii ñi baaxal Sénégal ci la bokk. Jigéen a yàq Sénégal, jigéen ñëw defar Sénégal ak métit. Guddi gañ koy génne biir këram, muy taxawaal ak ay bagaasam, booba ña ngi la jox ca xaas ba nga ne ràcc sitoo sit nga dem fa. Ndeye Khady nii, Ndeye Khady naa, Ndeye Khady naa, nga ne duñ la tudd. Ah kay, dañ lay tudd ba mu neex ba nga fàtte ne am nga loo fi def. Te dañoo nekk toll foo xam ne nag ku def dangaa war a fay. Fouta Tampi da lay tudd, yaa ko dàq fen, yaa ko dàq fen. Yow mu nekkoon ci digg Sénégal gi mu tàng jëpp, ñuy rey suñu doom, nga am fit sitoo sit nga pastelu Macky yow toog fa, am Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko, am Ndeye Khady, indi Ndeye Khady, suut bëte xaw ñoo rey.
Naby Vision.
Wala da ngaa defee ñun dañ ko dundee woon bànneex. Naqar rek saa yu ñu la mës a gis naqar lu gën a garaaw ci wax ji, yow yaa ko wax, yow Fouta Tampi yaa tudd xaw ma Ndiaga Diop, tudd Ousmane Sonko, wax ci wax ju ñaaw, wax joo xam ne du fayta ay doomam nekk fi, mu nar a am ay sët, ay njabootam yu mu xamul gisu leen ñu nekk fi. Pourtant ñun suñu gëm Yàlla sax ñu ngi doon hésité naan ah nañ ko baal comme Ousmane Sonko baal na ko, mais Yàlla bu la baalu nag, Ousmane Sonko mën na baale, mais Yàlla ci boppam am na jëf yoo xam ne du ko baal ni day seral ba mu sedd, mu yëngalaat ba mu yëngu, say mbir day yëngu te dara du ko tey yëngu. Dañ lay tudd keneen ak keneen, dañ lay tudd, ñii ñu war a tudd fii dafa bari. Boo attaqué Ndeye Khady dinañ la attaqué ba nga xam ne attaqué dayu Ndeye Khady sax moo ñu la gënal, dàllam ay caraxam yi muy demee duus barke Alxuraanu Karim moo ñu la gënal.
Naby Vision.
Ba muy dund naqar, yéen a ngi dund bànneex, di ko gaañ, di ñu gaañ, di gaañ Ousmane Sonko. Nga ne da ngay dal ci kawam, dala ci kawam, da lay tudd. Yaa ko dàq fen Fouta Tampi, yaa ko dàq fen, yow mi fenoon ba dëkk bi tàkk, tey nga ñëw di leem-leemal ñun patriote yi nga xam ne Yàlla moom dañoo jox xol bu baax, ndax suñu ka ñu topp jikko yonante bi la yor. Bu ñu yoroon beneen jikko sax dañuy jéem a changé ànd ak moom, ñuy leem-leemal. Nga ne bu mu la tudd, da lay tudd te ñu ngi lay xaar. Saa yoo génnee attaqué Ndeye Khady, dañ lay génn attaqué la. Ñun bëgguñu kenn de, Ousmane Sonko la ñu bëgg ak ki nga xam ne dafa bëgg Ousmane Sonko. Lu ne dund nañ ko ci métti ndax yow, lu ne dund nañ ko ci métti ndax yow.
Naby Vision.
Nga toog naan Ndeye Khady dafay fen se. Ndeye Khady li mu wax dëgg la, li mu wax dëgg la, ci nga bokk, yéen ñëpp ci ngeen bokk. Bu leen ñu fonool fetchee.